Jërë ngeen jëf mbokki internet 313 digital, gannaaw bañ leen nuyoo, bismillah ci xibaar yi ci tënk ci wolof ñeel bis bi. Bokk na ci li ci gën a fës, coordonnateur mafia kàcc kàcc kon daal di nañ koy teg loxo bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Seneweb ci benn rek communiqué kon bu ñu publier ci seen page internet. Moom mi leen nag di Ousmane Diagne, kon ay naataangoom daal nañu xam leen ni rek bi mu fiy jógee kon dara dalu ko woon, lépp rek kon lu ko daal di dal mën na jàpp ni étape Sénégal la ak ñamu ci àndal. Di wéy rek ba tey ci wàllu politique, kii di Serigne Mansour Sy Djamil, njiital Bés du Ñàkk, gannaaw rek ba mu quitté coalition bi Yewwi Askan Wi, daal dina rejoindre ñii di waa Benno Bokk Yaakaar. Bokk na nag ci li mu joxe naw lay moo di salfaañi gi nga xam ne ñi ngi koy kon salfaañi ak yelleef ci yenn ci ni démocratie war a tëdde. Ci noonu nag la daal di woote ab débat wopp wu ubbeeku lay doon ñeel luy jariñ Sénégal. Jëye ju mag nag daal dina am foofu la ca Medina, gannaaw rek kon ba ab dal daal di le daanoo ci benn néeg ba xale bu jigéen bu toll ci 17 at daal di cay ñàkk bakkanam, juróom daal di cay amee gaañu gaañu. Kon bilan ba mu ngay wéy di yokk gannaaw rek ba ci kuy wuyoo ci turu Ousmane Sarr daal di ñàkk bakkanam moom itam ginnaaw ay gaañu gaañu yu métti yu mu ca amee woon. Autorité yi gox bi nag ñu ngay wéy di amal ay nemmi ko foofale barab, ku ci mel ni meeru Medina Bamba Fall ak itam gendarme ya fare ca boobule gox. Ñuy wéy kon di wax ci arrestation Pape Mamadou Seck, gannaaw rek ba mu rëcc woon fële ca pavillon spécial, ma ngay dellusiwaat ci ne mu gën a yaatoo gannaaw rek ba ko ñii di waa sûreté urbaine dégloo niki démb. Moom nag Pape Mamadou Seck, bu ñu sukkandikoo ci ñii di waa L'Observateur, ci teewaayu avocat bi di maître Khoureychi Ba, ma ngay wéy rek kon di naqarlu ci anam yu ñaaw ya ko gendarme ya jàppe ak itam yenn ci ay site information yi nga xam ne dañoo daal di kon rek dugal lii di photom ca nëbbuñu kon kanam nga. Ñii di waa L'Observateur wala ñii di waa Libération kon bokk, moom min jàpp ni dafa bokk ci force spéciale yi, ma ngay wéy kon di weddi lépp la tukki woon kon ca communiqué administration ba te fesuloon ni moom mii kat ma nga rëccoon ca jaaree ko kon ca fenêtre bu am ay giri. Ma ngay dikk nag ca anam yamu rëcce kon ca boobule pavillon spécial, gannaaw rek ba garde ya tegee ab ataaya foofele ca hôpital Aristide Le Dantec ci manque di natation. Kon moom Pape Mamadou Seck mi ci la kon daal di jaare rek daal di rëcc. Ba tey nag bu ñu sukkandikoo ci Libération, moom Pape Mamadou Seck mi kon daal dina dellu juwaat foofe rek ca pavillon spécial ak dégloom gu yees nag daanañu ko amal ci alxamis ji ñu dëgmal. Mbokk yi, kon ñu dikk ak yéen ci tàggat yaram. Footballkatu France boobu di wóo ci turu Paul Pogba, kon moom ñi ngi xamal ni rek ni daal dina amee gaañu gaañu boo xam ne bu watul rek du mën a bokk ca Coupe du monde ba ñuy amal ca Qatar. Li ko waral mooy dañu ko war a opérer, opération bu war a jiwee ci 3 weer. Ñu jàll itam foofale ca Olympique de Marseille, wax ci footballkatu Sénégal boobu di wóo ci turu Ahmadou Bamba Dieng. Moom itam bu amul chance loolu, club bi ñi ngi ci tànki jaay ko. Bu ñu sukkandikoo ci seen coach bi, moom mi nga xam ne ni footballkatu Sénégal bi kat ci juróomeelu position am la bokk. Kon ba tax na itam moom footballkatu Sénégal bi seen ñaari jongante yi passé te ñu amaloon ko, moom Ahmadou Bamba Dieng kon bokku ca. Ci fàttali rek, moom Ahmadou Bamba Dieng jongante nga xam ne bokkoon na ca kon daal dina cay duggal ñetti but. Lii lañ leen indiloon ci xibaar ci tënk ñeel bis bi, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm.